Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy jàngat ak yéen ci hadis bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko te jëme ko ci alkibru, te mooy rëy. Bokk yi, nañu xam ni rëy dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, ndax rëy kat sunu boroom subhaanahu wa taala day wax ci alquran lu bari: xaalidiina fiiha fa biisa maswal mutakabiriin. Kon dañ ciy dégg ne ñi rëy sawara rek lañuy dem, ndax lu bari day wax ni bu tuddee sawara teg ca ne foofu mooy saxuwaayu ñi nga xamee ni dañoo rëy, ñi nga xamee ni dañoo rëy. Te rëy ku ko def ab yéefar nga, ndax Iblis sunu boroom subhanahu wa taala dafa wax ni illa iblisa abba wastakbara wa kaana min al kafirin. Iblis kat bañ na, rëy lëylu na, ba mu rëyee la bokk ci yéefar yi. Kon looloo tax ñu bopp rëy daal di koy boole ci kabaayir yi. Loolu nag la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne koo xam ne nii ab xolam lu tol ni sarra, maanaam mën a tol ni pepp suuf wala mu gën a tuuti pepp suuf, képp koo xam ne lu tol noonu mi ngi ci xolam ci rëy rek, nee na kooku du dugg àjjana. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala saratin min kibrin. Maanaam képp koo xam ne nii lu tol ni sarra mi ngi ci xolam ci ak rëy rek, du tàbbi àjjana. Ba mu waxee loolu ñu ne ko ah, doomu aadama kat day bëgg ay yére yu rafet, waaye day bëgg ay dàll yu rafet, di bëgg kër yu rafet, di bëgg leneen yu rafet. Mu ni Yàlla inna Allaha jamil yuhibbu al jamal, Yàlla dafa rafet ba noppi bëgg lu rafet. Kon ndeke dañ ciy dégg ne kon ndekete rëy du ay dàll yu rafet, du ay yére yu rafet, du ay kër yu rafet, du ay oto yu rafet, du matière addina bi nga xam ne nit ki daal am na ko, loolu du rëy. Kon ana lan mooy rëy? Rëy mooy bañ dëgg. Nit koo xam ne nii bañ na ku ko wax dëgg, nekk ci nit ñi di yëkkatiku yëkkatiku lu ak lépp loo xam ne nii jàpp na ni maanaam buñ ko ko waxee rek muy dëgg rek, nga gis ko mu daal di funki, daal di mer, man ni ma toll, man ni doomi diw, man nangam, jàpp ne kenn waru koo wax dëgg. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nit ñi ñi ngi gënantee ci xam-xam ak ci diine, waaye nekkul ne dañuy gënantee ci wàllu askan. Kon nit ki bu fekkee dafa bañ dëgg, buggut ku ko ko wax, wala moom buggut a jëfe dëgg gi ñu ko wax rek, kooku ak rëy ngi ci moom. Beneen bi ci des mooy nit kuy xeeb nit ñi, maanaam di xeeb bi déef, nanguwuta nawlonte ak kenn, xeeb na ñépp. Te doomu aadama dafa doyadi. Allahu lasi xalaqakum min du'fin, Yàlla nee na maa ngi leen bind ci ak doyadi, waaye maa ngi leen bind ci suuf it, génne leen ci suuf, di leen delloo ci suuf. Sëriñ Tuubaa day wax ni cosaanu doomu aadama yépp mi ngi tukkee ci aadama, te aadama mi ngi bàyyikoo ci ban ak ci ndox. Yow kon bu fekkee ne doomu aadama boo gis nga jàpp ko sa nawle, kon doo xeeb benn doomu aadama. Kon yonent bi nee na woon rëy mooy ki bañ dëgg ba noppi xeeb mbindeef yi, kooku daal mooy ki rëy. Waaye newul ni mooy ki soli yéere wala ki sori dàll wala ku am nàngam. Bu ko defee kon doomu aadama bi dafa war a wattandiku loolu, te mooy lan? Ak rëy.
Ndax képp koo xam ne nii ak rëy ci sa xol, ajjana doo ca tàbbi. Te sunu borom subhaanahu wa taala saa yu tuddee ci alxuraan yenn ayat yi, léeg-léeg da cay daane ne fa bii sa maswal mutakabbirin, foofu mooy sax waaye way rëy yi, te ak rëy it day waral ak yéefar. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne gis na ni xolam lu toll ni tarfatul xay ni ci ak rëy mi ngi ci, mu jéem koo saafara te xam ne bu ko deewaalee ba tuubul rek du tàbbi àjjana. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon, ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني لم.